Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Sëriñ Muhammadu Muntaxa xafisahullah wa raa, di nuyu suñu sëriñ Sëriñ Mamoor Mbàkke moom Sëriñ Muhammadu Murtala, di nuyu suñu sëriñ Sëriñ Saalif Mbàkke moom Sëriñ Muhammadu Murtala ak waa kër Sëriñ Tuubaa yépp. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di nuyu mboolem mbokk taalibe yi, di nuyu it mboolem ummatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa di dellusiwaat tey ak beneen thème ci thème yi nga xamante ne bii daayiratu Ansaar Diin Islaami bu Al Azhar ñoo koy baaxoo amal ci seen lël bi ñuy tuddee al jaamia sayfiya, te yàgg ko amal lool. Ñu ñëwaat tey ci beneen thème ci thème yi nga xamante ne bii moom lañu war a waxtaane, di thème yoo xam ne day jëm ci yeete rek ak jàngale ci lislaam. Tey nag ñu am ab thème bu am solo boo xamante ni bi thème bi mu ngi tudd tashwih diin wala xiyam islaamiya wa tadmir dawrul ulama wa shuyukh la de sha'b as-sénégali, te muy jéem a tilimal wala gàkkal wala jaxase diine ji di lislaam ak rôle bi nga xamante ni bi moom la boroom xam-xam yi ak sëriñ si am ci diine ji, ñu koy jéem gàkkal. Te loolu lépp nag di amee fii ci xeet bi, te ñu koy jéem a def fii, am ñuy jéem daal jéem a taqal diine ji, waaye ñu jéem a yàqatee wala salteel place bi nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi am wala sëriñ si nga xamante ne bii ñoo ñuy ci diine. Loolu nag thème la boo xamante thème bu am solo la, thème la it boo xamante thème bu nekk ci jamono la, bu ñu war di waxtaane la, ndax loolu dafa naan lu ay di njàmbat, loolu dafa mel ni nekk ni njàmbat la. Kon daa mel ni waras naa wax ci thème bu mel noonu. Lu mel noonu itam nag buñ ci wax, laaj na ñu jox ko boroom xam-xam bu mag bu si mën a wax. Moo tax lañu suñu boroom tawfiixal ñu am itam boroom xam-xam bu mag boo xamante ne bii kenn du ko nattable ci ñëpp xam nañ ko, muy ku mag di ku ñu wax moo tax ma dajoor nii di docteur Oustaz Alioune Sarr. Def naa waa jaamee min nañ ko ci njàngale, min nañ ko ci waxtaan yi, même su dul loolu si Azhar ci boppam xam na ko bu baax a baax, ndax waa Azhar la, ma nga doon jànge ci daara ja ñuy ci Kawlax, muy Azhar ba ci Kawlax fa la jànge ba génn fa. Ba mu fa génne itam nag yemut ci rek génn ci Azhar rek, waaye dafa wutuwaat xam-xam ci bitim réew, dem fu ñu wax Arabie Saoudite ci jaamee bu ñuy wax jaamatu Malik Saoud, di jaamee bu siiw ci xam-xam. Mu jàng fa ba am fa lu ñuy wax ak diplôme al aali, di diplôme yi ci gën a kawe. Yemut ci loolu, waaye jàngaat na tam ci jaamiatul imam Awzaa'i bi nekk ci Lubnaan, mu am fa magistère. Nekkit kuy liggéey la aw askanam, Yàlla tawfiixal na ko boobu moom mi ngi ci askan wi liggéey ba fu nekk nii mu fattis la ci markas takwin bi nekk ci Thiès. Kon ba léegi jàng na ba àgg ci jàngale, te dafa bokk ci ñi nga xamante ne bii ñoom seen njàng amuluñ ko yemukaay, foo leen fekk ñu ngi gëstu, foo leen fekk ñu ngi jàng, te nag loolu mooy am njàng, loolu mooy boroom xam-xam. Kon sikk sàkk amut ci ne moom bu ñuy tudd boroom xam-xam moom faw des na ko ci boole. Kon suñu boroom defal ñu tawfiix nag mu war a toog fii tey ak ñun wala waxtaan ak thème bu am solo boobu muy tudd léegi. Mu bëgg koo jël nag ci lu tolloog juróomi point. Bi si njëkk mooy dana wax baat yi nga xam ne moo ëmb thème bi, baat bu ci nekk lu muy tekki, muy tahdidul mafahim.
Dana wax it li ñuy wax nii ndax dafay nekkoon bu yàgg-yàgg wala kañ la tàmbali daal, dañ jéem wax kañ la tàgg muy al muxaraba taarixiya ak lan moo tax mu am, mooy amel mu addi ilayhi, lan moo tax lii xew nii muy jéem a taxaw ay taxawaay yàq diine, jéem a saboté borom xam-xam yeeg ay sëriñ si yooyu, lan moo ko waral ak yan jumtukaay nag dañuy jëfandikoo pour def ko, maanaam ñu koy def yan jumtukaay la ñuy jëfandikoo, waaw, ak yan plan lañ teg pour jéem a def loolu nga xam ne moom lañuy jéem a def te yu doy waar. Kon du ñu xóot, du ñu yàgg, dañuy taxaw rek foofu te jébal kàddu gi, di ñaan ñëpp may ko nopp te ñaan ak suñu borom jubal am xelam, jubal làmmiñam, def ñu ay xol yu mën a taataan te defal ñu tawfiq. Kon sas ñuy jébal kàddu gi.
Ci tàmbali bi ñu beral nuyoo bu sell suñu magu daara muy Oustaz Talla, di jox nuyoo suñu magu daara Oustaz Ñing, di ko jottali mu joxal ñu ko sëñ Cheikh Mbacke Kane mi nga xam ne mooy jiitu daayira bi, di nuyu kilifa barab bi, di ko jaaree ci sëñ Saalih Murtada, mu jottali ñu ko sëñ Mamor mi nga xam ne mooy kilifa tool bi, mu jottali ñu ko kilifa yoon bi di Seyxuna Cheikh Muntaxa hafizahu llahu wa amada fi umri. Bu ñu xoolee dinañ gis ne mawdu bi ñu jox tey moo nekk ci diggu jaamia sayfiya, nga xam ne ñetti mawduwaat ñoo koy jiitu, ñetti mawduwaat topp ci kawam. Dama xamul ñoom gaayee ko defee noonu wala dafa am lu ñu bugg a wax. Mais boo xoolee mawdu bu njëkk bi muy xasaayidul xadimiya makaanatu al ilmiya wa ruuxiya, jógee ci ndax moo wax karaamat fi xat yadi, ñëw ci Cheikh Ahmad Cheikh al Xadim ramzun wa nicmatun lil bashariya. Da ngay gis mawdu yi ñu tëg koo amee solo. Mais Cheikhul Xadim moomu li mu liggéey lépp théoriser ko ci Matlabul Fawzayni, mujtama Touba bi la ko def ci dëkk bii di Touba. Troisième mawdu bi ñëw Touba makaanatuha wa hurmatuha wa waznuha wa mustaqbaluha, di lu ñu war a garder, lu ñu war a téye ba du yàqu. Kon xañ na loolu moo waral mawdu bi ñëw nekk tashwih ad-diin wa qiyam al islamiya wa tadmir shuyukh wal ulama lada sha'b Sénégal, pour ñu xam nan lañu war a jëfee Tuuba, nan lañu war a jàppee sëriñ bi ba téye ko xasida yi, ndax lépp bu matee mooy téye diine. Waaye xañ na ñoom ci comprendre bu ñu comprendre loolu gis ne bokk na ci liy def tadmir yooyu mooy al asar al ijtimaai li technologie wa wasail tawasul al ijtimaaiya, nga xam ne am nañ ci rôle bu rëy rëy rëy, nga xam ne kii buy ñëw suba continuité lay doon ci waxtaan bi ñu def tey. Mais loolu itamit pour mu bañ a am, il faut amru bil ma'ruf am wa nahyi anil munkar am, te loolu pour mu mun a am jëriñ ci wasaayil yooyu il faut mu am dawaabit. Moo tax ma yaakaar ne loolu bu amee ñoom ci lañu gis ne masiratu watanina ala muftariqi turuq ñëwaat beneen yoon, ñu jógee ci tashwih yegg ci fii pour mun a xool nan la ñuy fexee ba réew mi mucc, saabu bi mucc. Ñu dem nag ni loolu kenn mënu ko def lu dul dawru taalim wa tarbiya fi irtiqaa'il awtaan. Moo tax ma ne ñoo xam ne même bu ñu teg ay mawdua dañuy sóoraale jaanib académie bi, soo toogee bu ko waxtaan ak ñoom day jafe, surtout ay cadre, ay ponkal, ay kilifa Ci wàllu xam-xam toog di la déglu, mais nga wuutu fi ay kilifa yoo xam ne ci wàllu xam-xam fa ñu yegg yeggoo fa, lañu jàng jàngoo ko, lañu dox doxoo ko, lañu fekkee fekkee woo. Doyati na waar mbokk yi def ko direct, nga xam ne boo juumee njuumte gi wax dëgg Yàlla day jaar ci ab taalibe moom muntul ñàkk juum. Waaye mawdu bi ci niñ ko bindee ci arab mooy taswiixu diin wal qiyam al islaamiya wa tadmiri dawru shuyuux wal ulama lada sha'b sénégali. Mais comme ci wolof lañu waxtaan, dañ koy jéem a firi ci wolof. Tashwih baat bi buñ ko jëlee ci wolof day nekk ne baat mun na firi baat yu bari, mais baat bi mu gën a jege li muy firi mooy baat bu ñu tuddee ñaawal. Ñaawal ci juzuru bi ñaari baat la, muy baatu cosaan bi muy ñaaw, ñu dolli ci toppaan bu tudd al. Te toppaanu al ci olof am na ñaari, dinañ joxe ay maana, ñaari maana yi gën ci siw, muy toppaan buy ñëw gannaaw buy wone digle nit digle pour ñu def dara. Loolu bu fekkee dafa ànd ak li ñu tuddee jëf fi'l, dem dolli ci al mu jox la demal, wax nga dolli ci al mu wax jox la waxal. Waaye bu fekkee ne dafa ñëw ci loo xam ne ni melokaan la, boobu dafay jox beneen maana, lu mel ni ñaaw nga teg ci al muy ñaawal, rafet nga teg ci al muy rafetal, baax nga teg ci al muy baaxal, weex nga teg ci al muy weexal. Kon al daf ñuy jox ne lii moo fi nekkoon, ñu fexe ba mu mel naneen melokaan bu wuteeg bi fi nekkoon. Yaakaar naa loolu la toppaan boobu di al di joxe ci maana bu àndeek li ñu tuddee melo ci wolof. Kon bu fekkee baatu cosaan bi mooy ñaaw, toppaan bi mooy al, ñaawal mooy dangaa fekkoon lu rafet mu jekk mel na mu war a mel, nga fexe ba dootul mel noonu. Yaakaar naa loolu mooy cosaanu baat bi. Waaye baat bi dinañ koy jëfandikoo ci wolof jubli ci li ñu tuddee ci tubaab saboote. Maanaam dañuy dégg xale yi ñëw di boole bàyyi diw moo may ñaawal, maanaam diw moo may wax lu ma naxari loo xam ne melu ma ko wala neexuma. Kon foofu tamit li muy wone rekk mooy cosaanu baat ba mooy ne lu mel nii mu ngi fi rafet, ñu jëfe ci fexe ba mu ñaaw. Yaakaar naa loolu mooy baatu ñaawal. Diina yaakaar naa ne ci mafhum bii ñu wax, parce que waa ansaar ñoo ko bind te ansaaru diin lañu wax, te sëñ Murtala daf ci yokkoon islaam yi. Damay jàpp ne ñoom diine bu ñu ko waxee seen mafhum foofu mooy diine islaam, moo tax du ma ci taxaw bu baax a baax. Kon damay taxaw tuuti rek ci alqiyam al islaamiya. Kon dañu ñaawal diine ak ñaawal li ñu tuddee qiyam al islaamiya. Baatu qiyam nag mënu ma ko firi ci wolof, ndax xamuma ban baat dëgg-dëgg moom lay topp jege wolof, waaye moom lañu wax ci tubaab valeur. Valeur mooy lan? Mooy yi nga xam ne mbir yi nga xam ne mooy omat nit ngir mu jëf wala mu bàyyi. Maanaam dafa am mbir yoo xam ne ci ay jikko wala déggin, muy mafaahim yoo xam ne nit ki buy jëf wala muy bàyyi daf koy bàyyi xel. Ni ma mun a waxee comme xiima bu ñu wax ci murit al xidma, loolu xiima la. Nga xam ne murit bi tey buy bay, buy màggal jotee muy jox nit ñi ndox, wala muy dem Tuuba, wala muy dem toolu sëriñam, loolu yëpp mafhumul xidma day feeñ ci moom. Wala mu jël beneen mafhum bu ñu wax gore, nga xam ne day ñëw lu baari ci wolof, mu nekk mafhum boo xam ne Nit ki buy jëf daf koy sóoraale tax mu def dara wala mu bàyyee la def dara. Yooyu di ndeyu jikko yi, buñ ko mënoon a tuddee noonu, maanaam ndeyu jikko yi, nga xam ne jikko yi foofu la ñu balle ngir nit ki mun a def dara. Yaakaar naa bu fekkee dégg naa bu baax, loolu mooy alxiyam. Kon ñaawal diine ak yàq ndey jikko lislaam, loolu benn tomb la. Beneen tomb bi di fexe yàq taxawaayu sëriñ si ak boroom xam-xam yi ci saabu Sénégal, ci waa Sénégal wala saa Sénégal yi. Foofu académiciens yi dinañ am iskaliya. Iskaliya bi ñu njëkk a am mooy lu tax ñu wax tashwih ad-diin teg ci al-qiyam al-islami. Hal hunaka diin ala xidda, qiyam islami ala xidda? Ndax loolu noonu la demee, mbir yi noonu la demee wala déet? Dawru suyuux wal ulama, ndax suyuux yi dañoo war a nekk ni ulama yi war a nekk ne, wala suyuux yi dañu war a nekk ulama? Mais comme du ñun loolu moo ñu tax a jóg pour jadaliya boobu wax si, ñoom wax nañu ne lii am na ba noppi ñu war si waxtaan, dañuy jéem a xool loolu bu fekkee ne noonu la, kañ la xew, nu mu amee, lan moo tax mu am, ñi koy def yan ñooy seeni pexe ak nan lañ koy defee. Xam naa du ñàkk ñu bari dañ xaar si man ma indi am si la yu bari yu xayya, mais yaakaar naa ne am na ci lu bari loo xam ne ñi fi nekk ñoo moo ko gën a xam. Su may wax rek lu ñëw sama bopp ma wax loolu. Bala ñu dugg ci mawdu bi, ñu wax ne àddina bi dafa am qawaaniin, ay loi yoo xam ne moo tënku doxinu nit ñi. Loi yooyu dafa am loi bu am doole bu ñu tuddee qaanuunu ak tadaafu. Shinqiti, Mohamed Amin Shinqiti moom di ko tuddee qaanuunu al mudaafa, mooy ne il faut kii am ixtikaak am, il faut ixtikaak am ci diggante mbir yi, ñaar ñu wuute ak wuute bi lu mu mun a doon, moo xam xelaat la, moo xam melo la, moo xam culture la, wala sax muy civilisation, bu ixtikaak moom dina am. Ndax ixtikaak boobu bu amee day jur lu ñu tuddee fénkoo, mu tuddee siran, wala day jur lu ñu tuddee waxtaan juboo, muy lu ñu tuddee alxiwaar wala taamul. Ñaar yépp mun na am, waaye loolu moom xaanuun la boo xam ne il faut ñu xam ne xaw mu am, muntul ñàkk, ndax àddina bi ci noonu la ko Yàlla tënkee, mooy xaanuunu atadaafu. Léegi nag dinañ gis ne ba àddina sosoo ba léegi xaanuun bii moom mooy dem. Yaakaar naa ci alquran Yàlla mu koy junji, walaw laa dafullahi naasa baaduhum li baadin ila axiri. Ñu jéggal ma nag, Tuuba ku mokkalul alquran du yomb mu waxtaan. Yàlla mu ngi wax ko ci xaanuun boobu nga xam ne mooy xaanuunu tadaafu. Xaanuunu tadaafu mooy tax équilibre am su fekkee ne tawsif nañ ko tawsifan ijaabiya, wala beneen aksi bi am mu indi tasaadum wala siran bu fekkee dañ ko tawsifan salbiya. Dinañ gis ne nag ba àddina amee ba léegi loolu moom lu mos a am, depuis lu baax nekk fi, laneen nekk fi, dañu gis ne daa iman ñoom ñaar dañu laalante. Laalante boobu dinay jur léeg-léeg xuloo, dinay jur léeg-léeg xeex, dinay dem ba ci kanam léeg-léeg mu jur kii ëpp doole kii not ko, wala kii ëpp doole kee not ko. Ëpp doole gi nag mun na doon doole physique comme doole nii ñu xam ko, mun na doon doole fikr.
Ma indi tarx fikri bu ëpp doole, kee bàyyi lu mu yoroon ñëw ci man. Di ngeen gis depuis yonent yi fi jaar yépp ba mooy maam Aadama, te maam Aadama sax amoon na siran baynahu wa bayna seytaan, jàpp ci yonent Yàlla Luut ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi dañ gis ne moom amoon na ñaar ñoo xam ne ñoo ko doon xeex. Ñenn ñi ci biiram lañ nekkoon, ñenn ñi nekkoon ci biti. Ñii mel ni ci ñoom la bokkoon, ñañ bokkoon te bokkuñu ci, wala boobu bokk buñu ci, am lu leen ci indi, ñee nekk fee di noonu yu ñu xam. Loolu gis nañ ko, xam nañ ko ci diine. Alquran mu ngi wax wa fiikum sammauna lahum. Loolu ci biir nit ñi, ci waa kër yonent bi, am na ñoo xam ne ñeneen lañ fa nekk, loolu di liggéeyal ñeneen. Loolu alquran wax nañ ko, wax nañ ci yu baree bari ci wàllu boobu. Waaye bu fekkee fii ci réew mi, dañu gis ne loolu tamit yàgg na bi fi diine ñëwee ba léegi. Diine nag ci Sénégal am na réew yu naar yu njëkk a yegg ci gis-gisu yenn boroom xam-xam yi. Am na boroom xam-xam yu gis ne diine mu fi ñëw ci qarnal awwal al hijri. Am na ñu gis sax ne daanaka 40 at yu njëkk yi ci la diine yegg si ci Sénégal. Du lu siw, waaye am na ñu gis loolu. Jafe-jafe bi nga xam ne boroom xam-xam yu bari moom la ñu def mooy rabti wujudu diin islaami fi Sénégal ak wujudu as sulta boo xam ne moom moo ko téye, yor ko ci war jaabi njaay wala ci sultatu murabitin. Mais ñoom ñëpp xam nañ ne ki nettali nañu ne bi mu ñëwee Kumbe Saale, te Kumbe Saale mu ngi nekk ci beneen xawdu, ci beneen côté xawdu naar Sénégal yi, ci ñenn ñi wax te juzu min kaana juz'an min ard Sénégal bu mag ba ci bu njëkk, fekk na fa dégg maanaam Gana ci kum fekk na fa ay mbooloo yoo xam ne quartier lëmm boo xam ne ay jullit lañu woon, te loolu moo jiitu murabituun yi ñëw foofu. Xam naa loolu historien yi ñoom ñoo ci gën a taxaw. Depuis boobu gis nañ ne lislaam ak lu dul lislaam ñu ngi xeex, ñu ngi jàppante. Bu ñu xeex, sama benn xarit li ma waxoon noonu ma: "Saar, yow moo xuloo." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma xuloo. Mu ne ma: "Xuloo bu fekkee dangaa bëgg wax dëgg kese, munoo kon bàyyi xuloo. Booy bugg a xuloo, bugg a gañe ci xuloo, doo seet li nga wax am na wala amul, dangay wax rek lu ñaaw rek." Waaw, comme siran la kële lim mun pour ñaawal ñii, su fekkee amul alqiyam yu ko tënk, moom dina ko def, moom dina ko def. Kon dinañ gis ne depuis boobu loolu ñaawal diine moom mu ngi am. Depuis boobu ñu ngi def ay pexe pour nit ñi bu ñu mun a accéder, bu ñu mun a yegg ci diine, yegg bu mu gëne. Maa ngi jégalu, maa ngi wax sama kanam oustaz docteur Cheikh Gueye, Cheikh Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko beral nuyu. Kon bala ñu dugg ci dëgg-dëgg mawdu bi, dinañu laaj lan mooy awaamil, facteurs yi waral diine ñu koy ñaawal. Ñaari facteur la. Facteurs yi daaxiliya la, ci biir diine ji la nekk. Ci suñu biir day am yu ruur, am yoo xam ne ci biti la nekk. Yooyu tamit dañ ci jiitu. Li jiitu ci loolu, lu jiitu ci loolu mooy melokaanu yenn jullit yi. Diine bala muy nekk wax ak théorie, comportement, melokaan, ay jikko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Aysa nañu alquran la woon, ay jikkoom alquran la woon. Moo tax saxaaba ridwanullahi alayhim buñ jàngaan benn aaya, dañ koy jëfee ba mu feeñ seen jëf, ñu soog a jàngaat beneen. Waaw, ñun léegi dañu mokkal alquran bi ci suñu bopp, waaye jëfee bi du ci nekk.
Moo tax kenn wax ne fekkee naa ñoo xam ne dañoo yittewoo jëfee aayaat yi ci mokkal, ma fekkee ñoo xam ne dañoo yittewoo mokkal aayaat yi ci jëfee. Nga xam ne jullit bi nga xam ne mooy représenté diine su melul na mu war a mel, ki xam ne gisul diine lu dul ci kooku, moom mooy ñaawal diine. Moo tax benn boroom xam-xam ne sant Yàlla bi ma xamee lislaam laata may xam jullit yi, laata may xam jullit. Wax nañ ne Tataar bi ñu jëlee nguur gi, benn xolwaako benn doomu bu jigéen ci jàpp benn foqee, ñu tasee, mu ne ko ndax du yéene wax ne Yàlla dina dimbali jullit yi? Mu ne ko waaw, Yàlla ko wax ci alquran. Mu ne ko Yàlla seetaan na leen ba ma gañe leen. Mu ne ko ndax sàmm duy ànd ak ay xaj? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko lu muy defee xaj bi? Mu ne ko bu jur gi dawee ñu mun leen di dàq, delloowaat leen, delloowaat leen. Kalbu yaakaar naa loolu la wax. Ak lu ci mun a am, jullit yi seen melokaan dina nekk loo xam ne day waral nit ki mu ñaawal diine. Li koy waral mooy bokk na ci ñàkk xam diine. Am na jullit yoo xam ne xam gi ñu mun a xoor a xam diine, xam ne diine nii la, loolu defuñu ko. Xaj na du ñu mun a dugg ci détails yi, mais yéen a ma gën a xam loolu. Mais bokk na ci li ko waral tamit, ñenn ñi wooye jullit, diine lekkukaay la. Diine dañu investir ci diine ngir ñoom ñu am lu ñu gañe. Loolu mën nañ ci joxe exemple yu baree baree bare. Diine ci ñoom jëruñu dara lu dul mu mun koy tawsiif pour mu mun a yeggi fenn fi, mu mun a am tur, wala mu mun a am barke, wala mu mun a am mbooloo, wala mu mun a am ñu ma topp. Loolu jaral na leen ñu def lu nekk ngir diine. Loolu mun nañ ci joxe ay mbir yu misaal yu baree bare ci wàllu googu. Nga gis koo xam ne ñu baree koy wër, mu wax ci turu diine loo xam ne nii wax dëgg Yàlla wóor na leen ni lii du diine. Mun nañ ci jox exemple ñu ñu tuddee ulama salaatin, nga xam ne buur bi tey li mu bëgg rek loolu la ñu bëgg, fu mu waxee rek ñu ne waaw. Ñoom seen liggéey lépp mooy lu buur bi wax ñu fexe ba mu rafet ba mu baax, lu buur bi àndul ñu fexe ba du ànd du lii. Loolu gis nañ ko ci réew mi, gis nañ ko ci yeneen réew yu bare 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 bare. Gis nañ loo xam ne nii ci réew mi ñëpp jaakoor ci fekk bi ñu xam ñun fii nañ ne loolu daganul, ay borom xam-xam taxaw ci télé bi di ko défendre, di ko daganal. Gis nañ fi ñu war a wote loo xam ne wax dëgg Yàlla jaaduwul, ab boroom xam-xam taxaw ci télé bi ne alquran araam. Xam ngeen ci lu baree bari ngir ba bañ a tudd tur, ngir moytu yenn mbir yi, waaye loolu yéen a moo ko gën a xam. Yi baneen bi mooy ñi nga xam ne dañoo ta'wil. Sariya day wax lii, ñu ta'wil wax la leen. Loolu Sëñ Tuubaa am na lu ci jublu bi muy wax wa fasaru lafsal yaqiini bil yaqiin, muy wax ne ñi firi baatu yaqiin ci mooy yaqiin. Am na ci réew ñoo xam ne yegg nañ ne boo demee ba yegg ci xam Yàlla, wala boo yeggee ci fanaaw, wala yegg ci nàngam, bu boobaa doo dafa ci lu naqari suñu borom. Loolu am na fi, am na ci réew mi. Am na ci réew mi ñoo xam ne nañ ne xaw ma nuñ koy tuddee, benn xeetu yëkkati sa tànk la di xaw a niroo dukkat te du moom. Ñu ne bu fekkee ne def nga benn, su fekkee ne jullit nga, am nga yoolu ku julli bis bi yépp. Su fekkee ne ab jullit nga waaye murit nga, am nga yoolu Ñàkk julli 3 fan. Su fekkee boole nga ci xam, ñoom ci lu ñu tuddee xam ñoom, mun nga toog 7 fan yoo xam ne doo julli, xam ne doo def dara lu lu yëkkati sa tànk ay yoon, delluwaat sa place toog. Soo waxee ak ñoom ñu ne ñun xaqiiqa la ñu dund. Loolu am na, am na. Mun naa leen wax dëkk ba mu am, mun naa leen wax dëkk ba mu am. Kon loolu kii nga xam ne ñooñu di jàpp ne lislaam lañu nekkal di ko defal, ñoom itamit dañu réer. Beneen bi mooy fexe gi ñu fexe ba diine nekk fee, dundu nekk fële. Diine islaam moom diinun xaraki, loolu moom diine islaam aqidatun wa sharia, fiqhun wa siyaasa, jihaadun wa xadaar. Diine islam bàyyiwul dara. Diine boo xam ne daf lay wax boo yeewu suba nooy jógee salal ba bi ngay tëdd nooy tëddee, boo yeewu ci guddi gi loo war a def, ku la wax diggante boobu bàyyi na fi dara daf lay nax. Loolu léegi nag dañoo mën a fexe ba créer li ñu tuddee nitu diine ak nitu politique, nitu àdduna ak xanaa nitu àllaaxira, donte baat bi ñi muñ koy wax comme kenn demagul àllaaxira, àdduna lañ nekk. Ñu ne nag àdduna gi ñu nekk, yéen nitu àllaaxira yi amul leen ci lenn loo leen di régler. Loolu day tax nit ki jafe-jafe yu teyam, li ñuy wax problème am yu teyam yu léegi yu mën a teg loxo, du ci gis diine comme solution. Bu boobaa mun na jàpp ne diine ñëwul pour régler problème dundam, mais dafa ñëw pour régler problème àllaaxira. Loolu dinañ ci ñëw bu ñëwee ci li ñu wax ci nit ci niñ ci kiyee ci seen asaali. Baneen bi yii yëpp moo wax jullit yi la concerné. Baneen bi mooy noonu islaam yi, suñu noonu. Sa noon nag, olof nee na ku sa noon di sëlmal doo set, ku sa noon di sëlmal doo set. Noonu lislaam yi ñoom itamit am nañu pexe yu baree bari yu ñu fexee ba diine ji, ndax ñun duñu mun a nekk mukk lu dul ci turu diine. Bis bu diine ñaawee mu ñaaw, bis bu diine jekkul ñun jekkatu, bis bu xiyam islaamiya amul yeneen xiyam lañu am. Te xiyam valeur yooyu ñuy wax moom mooy jox luy joxe identité nit ki. Nit ki bu amatul xiyam yooyu rek amatul identité, nekkatul boppam, nekkatul boppam. Léegi loolu xañ na ci kanam dinañ ci dugg leeral yooyu. Kon damay fàttale ko téere ba ñu tuddee Waxmul Ilaa, nga xam ne Richard Dawkins moo ko bind. Téere bi moo ko njëkk a yër page yu njëkk yi, dama ko tëj na astaghfirullah, astaghfirullah. Wax la ñoom ni ñu fexee ba fexe gëmloo nit ñi nañu fikra ilaa yàlla ci boppam amul. Moo tax académiciens yi, ñoom Cheikh Bachir, ñoom ñooñu dañ xam ne mbir mi léegi jàngal xale yi ci jamono ji, ñu jégal mu ci baatu xale yi, aqida léegi la gën a jafe, parce que iskaliya problématique yi ñuy posé bokkatul problématique yi ñu doon posé bu njëkk. Bu njëkk liñ doon laaj ndax islam diine ju wér laam déet, ndax Muhammad sallallahu alayhi wa alihi yonentu xaq la. Mais buñ ne islam ndax diine ju wér la, ñooñu reconnaître nañ diine. Ndax Muhammad yonentu la ba bu wér, ñooñu reconnaître nañ ne ak nubuwa am na. Mais léegi question yi ñu posé mooy wane ne ak ilaa ci boppam yàlla ak wax.
Wax mu la amul. Doomu aadama dafa nekkoon fi tufulatihi al fikriya, amul pexe mu créer Yàlla. Kon imagination la boo xam ne nit ki moo ko dugal ci boppam ndax amuloon solution. Te léegi xam-xam yegg na foo xam ne solution na problème yëpp. Yemuñ ci loolu, mais dañu bëgg a sukkandiku ci xam-xam pour wane ne Yàlla bindul tabia bi muy bind. Muy question yoo xam ne question yu jar na taxawoon la ci problématique yooyu nag. Ñooñu dañoo yegg si suñu biir njaboot. Munoo dugg sa kër fekk yaa ngi toog ak sa doom lay ataayal, mais mu ngi déglu ñooñu, di déglu seen xalaat. Te question yooyu souvent ñun duñu am réponse yi, wala duñ ko kii ak njaboot bi, duñ ko munaaxasa ak njaboot bi. Muy question yoo xam ne fi ñu koy jaareele ak a bari, ak a bari. Léeg-léeg sax doo ko seetlu yow ci film, ci livre bu ñu liir, benn roman wala benn riwaaya, ci benn waxtaan bu benn di waxtaan di waaye di def, moo xam sax ñu fexe sax ba am ci ñun ñoo xam ne lii. Kon yooyu ci li ñuy wax mooy yoon yi ñu ko defee. Léegi nag ñoo mooy facteur li ko waral, awaamil yi waral ñu waral lii. Wax naa la ñaar la, benn bi ci ñun la, mais benn bi suñu noon la. Ñu ñëw ci deuxième point bi, mooy yan asaalib, yan pexe lañu fexe ba def tashwih diin bi. Ci njëkk te ñu njëkk ci koy réussir mooy jàkka nekkatul lu dul place julli juróomi waxtu. Muy lu danger. Nga xam ne yonent bi muy tasis dawlal islaamiya ci Madina, jàkka la njëkk a tabax. Imaam tey mun nga koy déglu ba déwén du wax benn yoon ci question yi nga xam ne ñoo concerné waa dëkk bi, question yi nga xam ne mooy question yi nit ñi bëgg ku leen ci indil solution. Jàkka nekkatul barab boo xam ne foofu lañu utee solution, mais barab la boo xam ne dañ fay def, ñu déggal ma ci terme bi, benn entraînement spirituel ci lu ñu bugg a wax. Nga xam ne danga fay dugg julli ñaar raaka génn. Loolu moo tax ngay dem ci jàkka génn fekk say daal ñu toxal ko, ñu toxal, ndax jàkka dafa tul rôle, jàkka dafa tul rôle. Imaamu jàkka mun a bañ a xam li xew ci mbedd mi, te mooy fi nga xam ne barab boo xam ne bët bu set ñaata yoon la nit ki di taxaw wax laa ilaha muy nafyi, illallah muy isbaat, dàq bépp pouvoir, bépp doole bu dul bu suñ borom subhanahu wa taala, dàq kenn am sañ-sañ ci ñi ñëw ci jàkka ji ku dul Yàlla subhanahu wa taala, dàq kenn am gis-gis ci doxalinu ñooñu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye jàkka jooju dina ko wax ne du ko pratiquer. Te yéen ñëpp xam ngeen ne guerre yi yonent bi waajal ñëpp ci jàkka ji la ko waajal. Li ëpp ci kiw diplomatie yonent bi, ñu fa doon ñëw wufuud yi, ci jàkka ji la leen recevoir. Jàkka ji moom la yonent bi daan jàngale, ci la daan naafile, ci la daan waxtaane, ci lañ daan def nangam ak nangam ak nangam. Léegi jàkk yi sax dañ koy fermer lu dul ci waxtu julli. Kon bi ñu njëkk a réussir mooy bi ñu fexee ba jàkk dafatul liggéey. Loolu mooy seen usub bu njëkk njëkk. Ñaareelu usub bi mooy ñu fexe ba teg ci loxo wala ñu mënoo orienté, jooyante suñu Lu ñu tuddee institution éducative yi, muassasat at-tarbawiya, dalee ko ci yar ga ci kër ga, dam yar ga ca daara ja, dam lu ñu tuddee ay lël ak xeet yooyu nga xam ne mag ñi ci pénc mi ci lañ daan mottali yar gi. Mu nekkoon fu ñu tuddee néew bu góor, ndax ku fa duggagul sa ngóor matagul, ndax lu bari nga war a xam ci dund bi pour jël responsabilité xamagoo ko, ñu la koy jàngal. Ñu fexe ba soweetal ñu ñun yooyu yépp ba mu mujj amatul solo. Mais beneen bi mooy ñu fexe ba indi ñu yeneen xiyam yoo xam ne bokkul ak yi ñu yoroon. Léeg-léeg sax ñu tëggin tëgg ko suñu làkk, nga yaakaar ne ci la bokk, fekk bokk ci. Mun naa wax olof daf daan wax ne gor mar bu ko taxa naan fóoti. Ñu indi ñu beneen nañu bala ngay gore am ci loo goor. Boo xamul da ngay jàpp ne ci ñun la bokk, fekk bokkul ci ñun. Ñu amoon yeneen mafahim ci xiyam yooyu, di ay mafahim yoo xam ne liñ ci jublu woon ñoom mag ñi bañ koy wax ñu soppi ko. Comme mag ñi biñ la daan wax njëriñ loo fekkee, loolu baat boobu boo demee ba léegi saabu magi saabu buñ la ko waxee di nga xam ne liñ ci jublu ñoom ak léegi liñ ci jublu bokk, parce que contexte mooy lay firil baat bi. Mooy ne nga nekk ci benn mbir di liggéey di liggéey ba bugg ci ñàkk sa bakkan, te nga war a am njëriñ utile faneen, nga am njëriñ faneen, nga nekk ci bañ a noppalu, ñu ne la toogal noppalu, amaat doole ngir nga mun continuer. Loolu moo waraloon njëriñ loo fekkee. Waaye léegi xoolal tey ban mafhum lañ ko jox, beneen mafhum lañ ko jox. Ñu jox ñu ci xiyam waafida yooyu lu ñu tuddee ñoom xaq wuute, ci lu ñu tuddee ñoom vivre ensemble, c'est-à-dire war nañu dund ñu ñépp ci jàmm, waaye keneen kii nu ko neex mu koy dundee, même bu fekkee man daf may agressé, ndax moom dafa am droit mu wuuteeg man. Mais wuute boobu fan la ñuy jëm? Moo ñu indi lu ñu tuddee góor jigéen wala jigéen góor wala xeet yooyu nga xam ne ci biir foofu lañ koy dugal. Nit ki am na droit wuuteeg man, yow da nga ko war a nangu wuute googu. Waaw, est-ce que man amu droit wuuteeg moom? Su fekkee man am naa droit wuuteeg moom, ma am droit sàmm suma wuute gi may wuuteeg moom, est-ce que dinaa ko bàyyi mu yàq biir société bi may dund man? Kon ana sama droit fu muy nekk? Mais loolu fexe nañ ba protéger ci ay texte wala ci ay jëf ba la ñooñu doo leen ñemee laal. Yow li ci jiitu mooy buur baadoola du fajal boppam. Léegi buur moo lay fajal, buur boobu di la fajal, ndax moom fu mu sukkandiku ak yow fi nga sukkandiku ñoo bokk wala bokkuñu? Da ngay gis ne bokk. Li nga jàpp ne moom lañu war a wutee mun na ci jàpp beneen jàppin bu bokkul ak bi nga waroon a jàpp. Mais bokk na ci seen pexe yooyu muy lu ñu tuddee ihtiza bil qiyam al asila yi nga xam ne moom lañ yoroon, jàpp ne mooy lépp, surtout ci soxna yi, ñu commencé di ko saboté, di ko soofantal, di la won ne lii du dara. Gis ngeen ci bag yi, am na benn xale bu tudd turam mu at mi dëkk Thiès ci benn lycée, muy daw ngir kontaan, te gaa yi naan e fu mu jëm ak caayaan bi. Gis nga loolu ñépp la ñoo ko tasaare. Léegi caaya lu ci nekk, caaya bi identité, sama identité man bi may xamee sama bopp ci wàllu colin, kooku nekk vrai sénégalais, Ñu koy tasaare di ko saboote. Yow doo ko yëg, mais xale yeeg ñooñu suba deñ mooy ko ca nga yaakaar ne lu ndaw la. Ci loolu la tubaab bi fexe woon ba boo daan jàng tubaab ci biir école bi, ñu utal la symbole boo làkkee sa làkk. Loolu mooy lan? Dañ la gëmloo woon ne boo dangay dañu bëgg ngay man tubaab. Déedéet, ndax boo làkkee sa làkk ñu solal la boppu mbaam, mooy sa làkk du làkk bu baax, du làkk bu am solo, du làkk bu ñu war a wax ci palaasu xam-xam. Nga màggee noonu xeeb sa bopp, parce que nit ci làkkam lay xelaat. Bis bu nit demee di xalaat ci làkku kaneen, xalaatatul boppam, ñeneen lay xalaat, ñeneen lay xalaat. Ñu fexe ba def la loolu ba léegi nga sañ a gis waa ji wax conférence bi wala ñu laaj ko lii, mu ne man samay wolof leerul, du ci am benn jàng, ñi muy waxal du ci am benn jàng. Yaakaar naa docteur Abdourahmane Diouf fan yee wax na lu am solo buñ bindoon ci constitution Sénégal rek ne léegi làkk officiel bi mooy wolof, ñi ñu tuddee ay intellectuels yépp nekk analphabète. Noonu léegi ku muntul bind ci arabe wala ci wolof, ku ko muntul léegi bii ku ko munul arabe wala wolof, ñu ne nii ñi ñu tuddee ay intellectuels yépp nekk analphabète. Léegi loolu lan la leen di woon? Kon mafhumu intellect bi ñu wax dañ ko fexe ba mooñ ko dugal ko ci benn làkk boo xam ne amul. Yow boo mënul làkk boobu amoo intellect, doo xalaat. Loolu muy yu jar ñu lii ci, te loolu mooy fexe ba yow dootoo nekk, boo nekkatul amatoo benn xiyam. Bi si gën a bokk na ci gën a métti wala gën ci tar mooy lu ñuy tuddee barab wala cër wala taxawaay bi nga xam ne njaboot di famille moom la amoon ci jigéen. Ñu fexe ba jigéen nekkatul yaay, nekkatul maam, nekkatul rakk wala mag ci kër ga, nekkatul bàjjan. Loolu moo indi loon yaay, moo indi woon yaayale, bàjjanale, yooyu ñoo ko indi woon. Ndax jigéen dafa am lu mu doon def ci kër gi. Boo leen xoolee ñun suñu conscience collective, di ngeen gis ne jigéen cër bi ñu ko jox ci suñu culture, tubaab yi sax joxuñu ko. Xool leen yi am solo yépp, Kumba Njaay, àdduna Kumba Njaay, àdduna Kumba Njaay. Waaw, ji rab yi ñuy wax ne ñooy protéger dëkk yépp, turu jigéen lañ yor, ay jigéen lañ. Boo demee Kaolack ñu am nañ mboose, boo demee Tëngéej am nañ, Tëngéej ku fa nekk maam Kumba. Ndar Kumba góor la wala jigéen? Doo leen ci dégg benn yoon Sàmba wala Demba. Doo leen ci dégg benn yoon Sàmba wala Demba. Mais fexe nañ ba jigéen jooju lem amoon suñu lii ak li ko lislaam jox yépp, ñu fexe nangu ko ba jox ko yeneen. Léegi jigéen jooju nga xam ne ni ko sëñ Cheikh waxee, mu ne dafa dañ gaay dañu wax ne jigéen muntul nekk président de la république. Mu ne ma ne jigéen amul jot nekk président de la république, ndax mooy ki nga xam ne moo war a defeer président de la république. Jigéen rôle am moo nekk sinaatul insaan. Gis ngeen ci taarixu muridiya soxna Jaara li mu liggéey ci binaa saxsiya mutakaamila li Cheikh al Xadim. Mais ñu fexe ba jigéen génn kër ga dem marché, dem faneen, fexe ba jigéen nekkoon koo xam ne nii ku am valeur la, ñu fexe ba summi ko ci mbedd mi, ba ñiñ doon nëbbu ba nit ñi soxla ko, ñëpp jàkkaarloo moom kenn soxla. Ñu fexe ba jigéen doon toog këram ñu koy wuti, moom muy génn ci mbedd mi di doy na.
Loolu di seen benn pexe ci seen pexe. Waaye beneen pexe bi mooy ñu fexe ba mu assasaat yi nga xam ne du ñu def li ñu bëgg ñoom, dañ leen di xeex. Ak mu assasa bu mun a doon dañ lay xeex. Xool leen at yi weesu, waa daara, ñoñ daara, luñ leen tuumaal yépp. Léeg-léeg nga gis ñu wax yoo xam ne xel sax nangu ko, ba koog ñu doon wax ne xaw ma ci fukki soxna ak nangam. Xel ci boppam day wax ne lii ñu wax amul, mais dinañ fexe ba ñëpp gëm ko. Ndax nit lu muy dégg di ko dégg di ko dégg, bu yàggee mu gëm. Loolu yéen ñi essayé leen ko rek, nga jël benn baat di ko wax nit ba lu yàgg lu yàgg, ah, bu yàggee mu gëm. Ndax qul amantu billah, qul doy na nga gëm ko, mais wax ji dafa am lu muy bàyyi ci yow. Qul amantu billah summa staqim. Munoon nay wax gëmal Yàlla te nga jub, mais pourquoi mun a waxal wa qaala innani wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala, munoon na koy jàpp Yàlla bu ko wax waxal. Nga xam ne ñuy liggéeyee ci nit ki di dégg di dégg, loolu dafay ñëw foofu. Nga xam ne daara fexel nañ ko pexe mu nekk ci histoire bi, mënuñ ci jaaraat lépp, ci utal ko ay morom, utal ko ay wujj, utal leen lépp, moom ñu fàtte ko. Daara continuer rek, ñu xëy ne léegi dañuy dugg ci biir daara, jàppale daara. Fikra bu baax la, waaye bañ duggee ci biir daara ñu ne léegi daara ji il faut mu jàng tubaab. Waxuma ne baaxul de, waaye am na danger bu fekkee ne waajaluñu bu fekkee waajaluñu. Ñu dem ci muassasa harakaat al islamiyya, muy mouvement islamique bi. Léegi mouvement boo ci def, kayit yi dina gaaw, di nga am financement, dinañ la bàyyi nga liggéey. Waaye bu fekkee ci islam la tudd, ñu ngi xool ndax terroriste nga wala nangam. Nga xam ne fexe nañ ba ratt baatu terroriste, terrorisme ak muassasat islamique, moo xam jamaa la wala xaraka. Gis ngeen ay imam liñ fi daj ngir wax ne l'islam lii la wax képp. Ba léegi yow am na yoo xam ne boo ci waxee li l'islam wax, ñu tuumaal la ne da ngay woote ak terrorisme, da ngay woote ak muy yu danger yoo xam ne tënkuñ ko ba nga xam fan lañ ko war a waxee ak fan lañ ko war a waxee. Gis nañ ci sax ku wax ci ñeneen lu mu jàpp ne diina ma ko wax, ñu yóbbu ko ci yoon sonn. Te pourtant islam ba bu seen ñu wax ko dara te kenn jàpp islam ba bu seen ñu attaqué ko te jàmm rek ci lay mujj. Bokkoon na ba ki ci waxoon sànqara moomu, yal na ko Yàlla jéggal, lam ci waxoon mujjul fenn, mujjul fenn. Te pourtant ko waxoon ci ñoom seen muassasa dunyawiya, boo fanaanee biti dina ma jaaxal. Baneen bi mooy ñu fexe ba indil ñu ay muassasaat yoo xam ne ñooy badila, comme ñii lii lañ bëgg a am, nañ fexe ba am ci seen wet muassasa yoo xam ne li ñii di def nii moom dinañ ko liggéey ci beneen façon bu bokk la bu ñu liggéey. Ca Bignona dama fa dem nekk ci këru kenn koo xam ne surtout Cheikh Mahfouz, Cheikh Mahfouz Haydara. Cheikh Mahfouz Haydara ngeen xam ne en 1895 la dem Casamance ak boor yooyu ngir tasaare fa diine. Sëtam jël doomam dénk ko làbbe yi ngir ñu jàng. Ndax ñu ne ñoom ñoo yor muassasaat Taalimi tarbiya yu baax yi. Parce que amul leneen, amul leneen, te bëgg na doomam réussir. Gis ngeen ni ñu jiitoo ci wàllu boobu, xam ne dañu liggéey lu jiit lool ci wàllu boobu. Bi nga xam ne nag moo ci gën a graaw ci lii yëpp, moo wax gën ci doy waar te duñ ci bàyyi xel, mooy li ñu tuddee sinaatul jahl, nga xam ne muy seen pexe bu ñu def ngir diine ñu mun koy xeeb, ngir diine ñu mun koy sewal, ngir diine néew doole. Mooy ñu fexe ba ignorance, ñàkk xam, mooy jiitu. Seetlu leen waxkat yépp, ngeen natt seen degré ci wàllu xam-xam. Lan ngeen di gis? Lan ngeen di gis? Loolu walaa ba na yépp ci conférence yi, gàmmukat yi, ñi nekk émission rajo. Boo xoolee ñi nekk émission rajo nga leen doon calculer, di nga gis ne 2% rek ñoo ci war a wax ci biir rajo. Loolu nga gis koo xam ne dafa waroon a dem jàngi Laxdari yi, bët bu set nga gis ko ci ab télé muy wax, question bu nekk mu tontu. Loolu mooy sinaatul jahl. Ñooñu ñu fexe ba ñu am benn buzz bu mag boo xam ne utal leen nit ñu leen di topp. Léeg-léeg sax ñu créer leen ay fans club, bu fekkee baat boobu waxatuñ ko, mais soppee diw. Léeg-léeg sax ñu créer ay wax woola ne man nangam nangam yaa tax ma nangam pour ñu gëm. Sénégal bokk na li ci gën a dox tey mooy woote. Woote moo fi gën a dox ak ku mun a dox. Bokk na ci sinaatul jahl mu assaat al islaamiya yi nga xam ne dafa am doole, dafay jàngale vrai l'islam, jàngale ko ñun ñëpp, man ak yéen ñëpp, lu ñu jàng ci l'islam mooy arkaan al islam arba, loolu la ñu jàng xamsa ba bu ci jiitu mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqaamu salaa wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajjil bayt. Ñu koy wax ñun ñëpp te faxwa maghza maana xaqiqatu laa ilaha illa allah dunduñu ko. Ñu jégal mu ci terme bi, afa xukmal jaahiliyati, lan moo ñu àtte ndax yàlla la. Pourtant kenn ci ñu mosul mettre loolu en cause ci buy jàngale. Nga xam ne al ishrak siyaasi wala al shirk siyaasi moom sax duñ ko wax. Kenn wartul moom seen mbir ku dul yàlla. Ñu fexe ñi ko moom yépp li ñu tëggee ak ñi ko yor lépp, yàlla amul ci wàll. Te pourtant dugaluñ ko suñu bopp. Ñu ne nii dañoo war a julli juróom, julli juróom lu muy jëyëri inna salaata tanha. Te bu ñu génnee mbedd mi lépp nekk faxsha te kenn du ko tere, mbedd mi lépp nekk munkar te kenn du ko tere. Nga xam ne ñu ngi iqaamatu solaa, mais ay na jawharu solaa. Ñu ne la da nga war a génnee asaka, te système bi fexe ba nga ñàkk, ndax moo lekk sa alal, mais gëm loo la ne yow waroo laajte sa alal pour jot ko, parce que waroo dund ci ñàkk, parce que da nga war a génnee asaka. Hada naw min sinaati jahl, bàyyi li nga moom yépp ay benn benn di ko fooye te kenn du kaas. La ko joxoon nga mën a génne asaka, léegi yow doo mën a génne asaka ndax faqiir ak yeneen ak yeneen. Mais bu nga tënk l'islam ci yooyu képp, loolu mooy danger. Nga jàpp ne yow boo wooree, julli, joxe asaka, aj Màkka, léegi jullit kaamil la.
Alquran moo ñu wax wala taamal aqaba wa ma adraka mal aqaba. Aqaba mooy li jox sa diggante yàgg dugg ajana. Alquran loolu aqaba. Ñun ñii kan lañ ci firil aqaba? Man ak yéen ñoo ci yem. Fan lañ jàngee ñu wax ne al aqaba mooy alladi yaxuulu baynaka wa bayna duxulil janna. Lan la ci Yàlla wax? Ah, lu mu si topp? Wa ma adraka mal aqaba, lu si topp? Fakku raqaba, mooy nga libéré, nuñ koy wax, nit, gore ko, goreel ko ci jaam, kaneen am ci moom sañ-sañ, goreel ko ci ñàkk ba du am lu mu amal boppam, goreel ko ci toppaan ci wàllu xelaatam, goreel ko ci dootul jaamu ku dul Yàlla. Bu fekkee amatoo jaam boo goreel, ne ñàkk nit ñoo goreel ci ñàkk. Moo tax fakku raqabatin aw idaamu fi. Mais bu fekkee jullit yi war nañ koy def te jullit yëpp nekk ci mazhab wala dawil mazhab, kan moo koy def? Est-ce que loolu problème amul te kenn du ko mettre en cause? Yàlla continuer de wax lan la yatiman saa aw summa kaana min allazina amanu ila axiri ba aaya ja jeex. Yonent bi jàngal naa ñu ko faneen ci al muflis, hadis al muflis, kooku réussir na ci jaamu yi. Hadis boobu yonent bi jàngal ñu ko réussir na ci jaamu yi, julli man na, woorom man na, aja man na, aji na Màkka, dem yawmal qiyaam dugg safara. Ñu jéggalu de. Kon da ngay gis ne yooyu yëpp ay mbir la. Lan moo tax bu mu duggul ajana? Jëw na kii, lekk na alalu kii, nangam na kii, nangam na kii. Waa léegi ñu bàyyi ñu jàpp ne lekk lu ñëpp bokk dara nekku ci. Muassasat diini, muassasat taalimi, média yi ñëpp ànd ci. Gaa yi di ko jaare ci média. Su ma ko waxee dina am ñu bari ñu ma ree. Man na nangami at daanaka déglu tuma rajo Sénégal, seetaanatuma télé, ndax dañ may nëbbu dëgg. Daa am luñ bëgg ma gëm, ñu ma koy wax di ma orienté, te man dama war a am sama droit bopp, xoolal sama bopp, gisal sama bopp. Débat yëpp boo koy déglu, nan ngay comprendre benn émission boo xam ne nit ñi ngi fay gis rek, nga fay gis ba du set, question yëpp ñu war ci wax seen xalaat, te télé boobu di ko def wala télé yooyu di ko def, daanaka doo ci gis benn émission boo xam ne ay expert lañ ci indi ñoo xam ne dañu wax ci xam-xam. Hada naw min sinaati jahl. Ñaata yoon ngay gis ñu wax loo xam ne nii yow bu ko fekkee wóor na leen nii dara amu ci, ñu dëggal ko, wax ko ba léegi sax di manipuler nit ñi ci ay image ak ay vidéo. Ñu dem sax ba yenn kilifa yi bu ñu waxee yëg nañ ne nit ñi gëmuñ leen, mais ñu des nekk kilifa. Loolu ñu wax yëg ne nit ñi gëmu leen amul problème, mais li am problème mooy ñu des nekk kilifa. C'est-à-dire su fekkee am nga principe ak ay xiyam, mun nga bañ a nekk dara, waaye boo nekkee fenn fii di taxqiq ahdaf benn fii am ak fu mun a nekk, mun nga fa des. I'lam bi def si lu bari, ulama salaatin yi def si lu bari. Ñii woote te bokkuñu ci dama def si lu bari, waaye leneen ñi mu la waxe tamit Sama waajur moo fi nekkoon, nekk kilifa gi, jógee na fi, may kilifa gi. Tawris du xilaaf, kenn yëmu ko wax. Te pourtant islam bi muy tànn imam dafa teg ay critères. Ñun ñu bàyyi critères yépp, am suñu critère bopp. Waxuma ne doom du bàyyi, waxuma loolu, dooma di bàyyi, loolu laa gëm. Waaye nag am na ci loo xam ne lu mu néew néew dafa war a nekk. Bu fa nekkul rek mun na jur jafe-jafe. Alhamdulilah, ci fu bari mu nga ko, waaye nag am na foo xam ne nekkatu fa. Foofu tamit lay ñëw pour wax ci diggante naqdu ak taswir. Il faut ñu comprendre ñaar yooyu. Nit léeg-léeg mu wax fekk naqdul banaa lañu si fexe ñu xoolaat suñu toogaay, bëgg mu gën a rafet, ak koo xam ne day wax ngir sabote, ngir ñaawal, ngir ñaawal. Sëriñ Tuubaa de waxoon na ni wan nahaakum an taallum fa innahu seytaani mujrim. Ñu dem ba naan xam-xam amul njëriñ, wala jëf moo ëpp doole xam-xam, wala sëriñ bi kenn du ko xam ci ay téere, wala sëriñ bi wees na ay téere. Saxiix, loolu kenn weerante ci. Waaye sëriñ bi ñu ko xamul ci ay téere, luñ koy xam ci ay nettali yoo xam ne kenn xamul fu mu jëre yooyu fu mu yem. Sëriñ bi bu ñu ko xamul ci ay téere, ci neen lañ koy xam. Benn waaye xëy na gént na te sëriñ bi bàyyi ñu fi ay téere, problème day am. Loolu moo may indi ci deuxième thème bi, muy rijaalu diin. Nan la gaa yi fexe ba seen taxawaay, seen daw ñu ñàkk bu si jiitu ñu si liggéey. Xam naa académiciens yi dañ ci xam dara, mooy fexe ba taarix, ñoom seen taarix na mu doonee duñ ko ko waxee, taswiiru taarix. Ñu bari si ñun dañoo jàpp ne Serigne Touba, tubaab bi li tax mu yóbbu woon ko Ndar lii la ak lii ak lii. Déedéet, Serigne Touba kaana yasna'u waay, kaana saani'an lil waay. Daf daan fexe nit ñi am conscient, xam seen bopp, xam ñooy kan. Te fekk nit ñaa ngi conscient, tubaab bi du ñu jiite mukk. Gis ngeen li xew ci Afrique léegi bi nit ñi commencé am conscience. Léegi bu ñu ko bàyyee ci dëkk bii, ñi muy jonjoo dana leen yee, ñooñu yee ñeneen, ñeneen yee ñeneen. Kon nañ ko yóbbu foo xam ne kenn du ko fa yegg, ñu fexe ba tardeel waa yi gi mu war a jëmbat ci nit ñi. Ñu yóbbu ko, fexe ba ba mu ñëwee nit ñi amuñ accès ci moom lu dul lim bu tuuti, waaye doo yàgg ak moom ba mu def ci yow benn waay. Léegi ñun ñëpp bu ñu wax dañu wax ne lépp baax na, mais bu loolu amuloon tey Touba mouridisme ak li ci raw raw na lii, Sénégal raw na lii. Loolu moo waral ñu am murid yoo xam ne xamul ci Sëñ Touba lu dul askay Bàmba, loolu rek lañ ci xam. Màggal xamuñ ci li dul li benn waaye doon wax, bu màggal di waaj a jot damay xiifal sama bopp 3 fan, bu ma ñibbisee damay seetlu ne yokk naa 15 kilos. Benn bopp séeréer. Loolu def nañ ci liggéey bu ama am solo ñoom ci téere yi ñu bind bàyyi fi, ñun ñu ci dellu si. Gis ngeen xasida googu ñu ñuy askanale Sëriñ Tuuba, ne moo ko wax Martin xaw ma soxna si kii xaw ma nu mu tudd. Loolu fexe nañ ba ñoom seeni archive waxuñu dëgg ji xew, Loolu mooy ñëpp a rafet. Mais ñu am ci seen gannaaw ñoo xam ne seen liggéey lépp mooy taarixu mag ñooñu nekk taarix bu ñaaw. Ñooñu nag am na ci ñoo xam ne ñoom ci ñun lañ bokk, mais li ab aadil idéologie la ñu def loolu. Démb rek ci benn groupe bu mu bokk ci asaadiqun fi diay diini la jooru am hammuhu fi dalika kajooru, am ku ci dugg di ci taaliq ba bugg a saxal ne gisee Serigne Touba ak Lat Joor amul. Nga xam ne kooku al bu'dul idéologie rek la soxla, rek la soxla ci loolu. Mais li ci kéemaan mooy bu ñu ko waxee ba pare indi lu ma benn wasiqa taarixiya ilmiya bu ta'kid li mu wax amul. Mais ci mbooloo mi kenn interpellé wu bu ko waxee ñaar yoon ñetti yoon mun naa am ñu ko gëm. Te loolu xaqiqa taarixiya nga gis yu bari yoo xam ne ci fii ñu ngi koy werante te amul. Lenn ci ñu lay jóge lenn. Beneen bi nga xam ne moo ci ñaareel bi mooy fexe ba tafkiik xëybat isxaat laa bëgg a wax, daane xëyba bi nga xam ne moom la xilaafa am. Xilaafa fii bu ma ko waxee jublu ma ci bu murid rek, xilaafa yépp dalee ko léeg-léeg ci fooye kilifa yi ci ay njuumte yu ñu jàpp ne ñoom def nañ ko, muy kilifa yépp TikTok ko, wala kenn ci njabootu kilifa yi wala porte-parole yi, parce que am na kilifa boo xam ne boo ko laalee yow doo fanaani ci kër, kon doo ko laal direct. Mais ñi nga xam ne ñoo ko war a aar ñoom ngay laal ndànk ndànk. Soo demee ba ñooñu isqa saqatu fi ayuni naasi, xëy ba boo ñu incarné ñoom ci turu xalifa boobu sa yasu. Loolu tamit léeg-léeg ñun ñu dimbale leen ci te duñ ko yëg. Moo tax kilifa yooyu bu fekkee ne njuumte am na ci ñun buñ koy naqd dafa war a nekk ñu dem ci ñoom wan leen ne communication yi am na njuumte. Moo tax daaw proposé naa ci Xilaafa Muridiya am lu ñu tuddee cellule de communication, moo xam ne dañuy jàng charia, jàng communication, xam murid bi feeñ ci, jàng sociologie et psychologie de bu jamaahir, ngir ñoom bala ñu wax ñu xam wax jooju ban effet lay am ak nan lay am, ñu jàng. Proposé nañ ko daaw ak waa Ansar Diin, waaye loolu la Yàlla dogal. Beneen bi mooy fexe ba qada ala turaas al fikri wa thaqaafi lil ulama. Loolu niñ koy defee, fexe ba ñuy bind ci mag ñi du ñu am ñu leen orienté wala ñu leen encadré wala wan leen ni kooku xataluhu baxsan, kenn waru ci bindaat, liñ ci bind doy, wala ku ci bind lu ñaaw ñu encouragé la, jàppale, wala fexe ba li nga xam ne dafa nekkoon shay muqaddas inda qawmin ñu présenté ko comme benn tuxfa adabiya faqat. Maanaam masaali wala jazbu bi ma koy jàng, jazbul qulubi dama ko ci sóoraale, mais bu ñu ma ko fexee ba nga xam ne jazbu nekkul dara lu dul xasida adabiya boo xam ne fihi suwar balaaxiya, man al bu'd ruuxi boobu amoon ci xasida bi dootuma ko amati. Mais ñu fexe ba nga xam ne diraasa an naqdiya li hada turaas du am. Naqdiya huna bu mu ci jublu mooy étude critique, mais diraasa naqdiya al banaa du am. Mbokk yi, bokk na ci yooyu ñu fexe def pour sëriñ si dootuñu am doole, mooy ñu fexe ba am lu leen di liggéeyal ñoom ci biir kër sëriñ si. Mun naa koy nettali ndax ci kenn kilifa laa ko déggee te kam concerné nekkatu fi.
Dégg naa Sëriñ Murtada rahimahullah wa radi anhu wa ardaahu, ci kenn kilifa wax na ma ko ne ma Abdoulaye Wade mos na koy seet si, kenn ci nekk ci kër ga ñemewul sëñ bi kii, waaye ci ron lal gi la dugg ngir déglu lu ñu wax pour joxe information. Ñun xam nañ sëriñ bi bu nekkee njaari ñaata ñoo fa nekkoon di liggéeyal tubaab, ba léegi mu ngi am. Te li ci gën a garaaw léegi, dañu seet ci xale yi, ñu déggal ma ci baatu terme xale yi, parce que loolu rek laa mënu jëfandikoo fii. Ñoo xam ne bëgg nañ àddina te nanguñu coono, xamuñu Yàlla, xamuñu sëriñ bi, ñu jox leen àddina ju doy, ñu nekk fa di leen liggéeyal, di leen liggéeyal, te ñoom duñ ko yëg ndax duñu gis lu dul àdduna kese. Kilifa gi seeti naa ko benn bis, bi ma demee gis ni mu demee, dama xaw a am lu metti. Ku mel ni moom ak li mu yor, nga gis ay xale, baat bi loolu laa ko mën a wax, parce que amuma benn baat bu mu mën a wax ci loolu, ndax am na benn wax yi boo koy toll ci Mustafa mutadani minal wax yi, même boo nekkee mag doy na waar. Xam ne bu fekkoon ne saasaay ñëw te du protection suñu boroom, lépp a mën a xew, lépp a mën a xew. Te bu leen yaakaar ne am na lii, parce que Seydina Omar ci jàkk yonent bi lañ ko def, lañ koy doon def jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ali ci jàkkam. Ñooñu nag ñoo leen di wax lu xew, jox leen ay fausse information, fexe ba ñu piégé ñenn ñi ngir lenn li. Loolu tamit di beneen méthode ñoom bu ñu yor. Am na ku ci nettali ci yooyu, ci pexe yooyu ñu doon def, mooy dañ daan indi benn kilifa Ndakaaru ne ko diw moo lay ñaan ci kilifa yi, mu ñaanal la, mu bàyyi ko del ay fan, fexe ba benn bis mu toog benn soxna su sol lu yiwa di dugg fa, ñu fexe am photo képp war a wax wala war a lii, ñu chantage ko mbir loolu. Muy seeni pexe te ba léegi day am. Ndax man ab kilifa na bi may jàngi bitim réew nee na ma boo demee dafa ndànk nettali ma fuñ jaar ak gaay lu ñu mun a wax ci barab. Mais beneen bi mooy fexe ba nga xam ne al baytu suufi, parce que bu ñu waxee sëriñ Sénégal tasawuf la ñu bëgg ci jub. Baytu suufi googu waroon na nekk benn, ñu fexe ba mu du nekk benn, créer ay émission yoo xam ne ku ñëw doo wax ci lislaam, mais fa nga bokk ngay wax, di ko wax waxin goo xam ne ñeneen ñi dañuy gis seen bopp. Bu subaa ñu invité kee mu wax ci boppam, mel ni ñoom sëriñ si dañoo mujj nekk ñoo xam ne dañu concurrence ci benn lii. Ñoom jubluwuñ ci dara lu dul jaxase leen ak am ci dara. Ñépp di ko seetaan boole ci. Léeg-léeg nga dégg sax diw ne joxe naa nangami million, mun naa am ci ñoom la bokk, bu paree du joxe dara ngir émission yooyu dox. Léegi mos ngeen gis ci émission yooyu ñu woo ñu invité ci ku mel ni Cheikhouna Abdou Wadud, parce que bu demee Serigne Touba mi am lay wax. Oustaz Makhtar Kébé bu demee Alaaj Maalik bi am lay wax. Oustaz Ahmed Ba, Cheikh Ibrahim bi am lay wax. Man nag dama am iskaliya ci diggante Serigne Touba bi muy dégg léegi ak Serigne Touba bi muy jàng ci téere yi. Mun na am téere yi ma nax. Beneen bi nga xam ne fan yii sax na lool mooy tashkiiki naas bi ahmiyati wilaa lahum, fexe ba nit ñi dootuñu am confiance ci wilaa gi am ci sëriñ si. Démb sama benn waaye daf maa woo ne ma jàppoo ne suñu sëriñ ñun dafa am bayit bu mu wax, ne ma jàppoo ne dafa juum. Ma ne ko ah, ci lan? Mu ne dafa wax ne dooma di bàyyi.
Ci benn bayit la, mu bañ a joxe bayit bi bu mu leer. Te moom kooku di ma laaj maamam woy juru sëriñ boobu seexal na ko, kii na wàccee na ko, sëriñ boobu wàccee na ko ñetti yoon, dik ko loo xam ne moom kenn du xam ne kenn gën a gëm. Ma waxtaan ak moom, mu ne ma bayit bi leer na sama bopp, waaye jaxasoo na. Nga xam ne kooku tey ci ñu waroon a taxaw yoon bi la bokk, mu dem ba ci tashkik bi naan est-ce que dina màggal si wala du màggal si. Gis ngeen li xew temps yi ci réseaux sociaux yi, loolu moom ñépp ko gisal seen bopp, suba ba ngoon pour wane ne ñii jaruñu wilaa. Te ñi koy def am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, ñu mun leen di identifier dem jàpp leen te kenn def. Te pourtant beneen camp bi ku ko def mun naa am doo fanaani si kër. Man awma ci benn jàngat lu dul loolu mun na am lu nekk ci gannaaw, donte man wóorul sama kër lay fanaane bi. Beneen bi mooy fexe ba ci ñu biir ñu créer ci ay secte. Ci tàmbali bi day nekk lu rafet, lu jekk, lu jàpp ne day liggéeyal yoon yi wala day liggéeyal yoon yi, fexe ba secte yooyu dem. Am na ku ñu wax nangam sax ngir bañu tooñ ko, xam ne li muy wax kenn xamu ko, man xamaguma ko boobu, te wax ne kenn xamu ko. Raar na ñu gis ay taalibeem, mais xool leen ay image vidéo ni muy setee, son bi baax, lépp baax, ba nga xam ne daf lay jaaxal fan la ko jëlee. Te nee na du sëriñ, amul taalibe, te xamul yeneen activité yu muy am, te mun a def loolu yépp. Wax na ñan ñoo nekk ci gannaaw, lan lay liggéey ak ñan lay liggéeyal, loolu kenn du ko wax. Ci suñu biir ñun wax naa leen ñooñu ma wax leen ci mouridisme. Boo demee ci Medina Baye am na du ñëpp ci fayda thaniya, ñuy tuddee fayda thaniya, am na ci loo xam ne Baye xamu ko. Boo demee tijaanisme tamit am na loo xam ne ñun gisuñu ko fenn fu ko Alaaj Maalik bindee wala mag ñuy bindee, te mu ngi fii nit ñi di ko woote, yoo dooleel leen, may leen doole. Mbokk yi, xam naa fi ngeen ma doon xaare waxawewu fa joxe ay exemple yu gën a palpable, yu gën a lii, mais yaakaaroon naa ne li gënoon mooy ni ma jàpp ne moo gënoon mooy ma waxee nii ma waxee ngir ñu xam ne mbir mi garaaw na, ñaan te laaj na taxawaay bu mat. Waaw, bu ñu buggee nag lii wàññeeku, waaye du jeex jeex de, nan lañu def moom lay jeex. Bu ci jiitu mooy ñu jàng diine, diine ju wér laa wax, diine ju wér. Fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne ñooy représenté diine, représenté ko ni mu gën a mate. Fexe ba noppi duñ fi nekk di tafaaxu rek, maanaam di fay, waaye ñuy jiitu gaay yi ba ñoom ñooy nekk ci position défensive, mais ñun duñ ci nekk. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Maa ngi jéggalu lu ci rafet ci Yàlla la, lu ci ñaaw ci man. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi sant bu baax Oustaz ci kàddu yi ak waxtaan bi. Xam naa ne li ñuy wax rek mooy fi ñu ko fooga woon fépp daal ñëwee nga fa ba ñëw fa sax fa ëpp sa njort. Thème bi ak li muy xóot xóot, waaye terewut ne sa njàmbaar ëmb na ko. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di la ñaan suñu borom ñu gën laa dëgëral. Di wax nag ne wax ji bëri na, Waaye njariñu wax ji nag moo ñu jëfandikoo ko, maanaam wax njariñu wax ji moom bu bëree bëri, jëfandikoo wax ji mooy solo si. Te daa mel ni waxut ak ay ñeneen ñu fi nekkul, mais ñun dong lay waxal, ñun ñi teew ak ñiy déglu ñun lay waxal. Jafe-jafe it ñun ñi teew ñoo ko am ak ñi ñuy déglu. Kon joxe na wane na feebar bi, wane di waral feebar bi, wane saafara si. Léegi nit ku nekk moo war a xam ne Yàlla bi ñu ko bindee du ko bind pour mu taxawu, maanaam xalifatullahi fil ard la. Ku nekk suñu rek da nga jàpp ne xalifatullahi fil ard la. Xalifatullahi nag mooy taxaw fi dëgg, dindi fi neen. Loolu nag baat la bu gàtt, mais baat bu yaatu yaatu. Lépp loo xam ne islaam indi na ko rek loolu dëgg la, lépp lu islaam indiwut lu la neen la. Kon man jàpp naa ne ñi toog fii ku nekk rek na nga xam ne da nga war a xool yow lii mu wax, maanaam lan moo ci sarol te nga am ci fulla ak fayda. Ñii déglu tam ku nekk xam ne lii ñuy wax waxuñ ko rek pour sànni ci ngelaw li noonu pour déedéet, ay xool noo koy saaf, noo koy nooy def ba dox sa wàll. Maanaam bu dee ak aw say mat wu rëy la, yow gan matam ciy jël. Xëy nit mën naa bañ a saafara loolu lépp, mais ku nekk war nga ci am tolluwaay boo xam ne tollu nga ca pour saafara. Man damay wax ne toujours islam daf ñoo jàngale tolluwaay bu ne islam am na ñu jàngale. Yonent bi daa waxoon ci xadiisam bu siiw booba ci man ra'a minkum munkaran, xam nga li ñuy wax yépp ay munkar lay wax. Léegi nag ñun am nañ ci ñett taxawaay ci taxaw. Ku mën a saafara ci sa loxo loolu war na la, ku ko mën a saafara sa loxo saw làmmiñ nga saafara ko ci war na la, ku ko mën a saafara sa làmmiñ mënoo ko saafara sa loxo, sab xol moom war na caa nekk. Maanaam yii xew nga bañ laa neex. Moo tax da waxoon ne wa zalika ad'aful iman, maanaam loolu mooy li gën a néew ci iman. Maanaam nga xam ne ku mënta saafara sa loxo, mënoo saafara sa làmmiñ, mënoo métti lu sa xol ci lu ñaaw, daanaka doo ko gëm Yàlla, doo ko lay sa la sa bi mu'min. Mooy dégg ay ibn la hadis bi la koy dégg, mooy dégg ne ku mën lu ñaaw ku ko gis mënoo ko dindi sa loxo, mënoo ko dindi sa làmmiñ, mënoo ko métti lu sa xol, yow doo ko gëm Yàlla. Kon amul kenn fu nit di jaar ba du ci am masuuliya, fu mu mën di xew ci biir kepp la. Kon daal loolu jàpp naa ne bokk na ci man li may wax ñi teew ak ñi déglu mooy njariñ sax nag. Thème yi bi moom, thème bi moom yaakaar naa ne man dama doon bind rek ndax dama doon jàng. Waaw, bëri lool ay yu mu wax. Man nag dafa am benn boo xam ne bëgg naa ñu taxawaat ci, mooy dawrul masjid, maanaam rolu jàkka. Waaw, daa mel ni bu koy déglu dafa mel ni man damaa dégg ne kon ndekete ñun dañoo génn jàkka yi, maanaam jullit ñi dañu leen génn jàkka yi, maanaam jullit ñi dañoo nekkoon ci jàkka yi, ñu fexe ba génn ñun jàkka yi, dàq ñu jàkka yi. Nga xam ne ñun juróom waxtu lañu jàkka, te waxtu juróom waxtu yëpp 5 minutes 5 minutes 5 minutes génn si yoon, maanaam dafa mel daal 25 minutes ñun lañu am ci jàkka yi. Te yonent bi ak saxaabaam jàkka yi ci daan xëy, ci lañu gont, ci lañu def seen lépp lañ ko def, lu ñu bëgg la ñu dem ci jàkka yi. Te loolu nag dafa am solo. Am mbooloo di daje fenn di wax dara di jël seeni mbir, loolu day fondement ci aw nit bu bëggee dem fenn. Nit bu bëggee dem fenn rek nekk ci mbooloo di jënt da nga lijjanti dafa am solo. Kon jàkka da bokk ci béréb bi nga xam ne bérébu jullit yi la. Waaw, jàkka béréb la ci béréb jullit boo xam ne jullit yépp dañ cee war di daje di waxtaan seeni waxtaan. Tudd na it ay yeneen yoo xamante ne bii bëri na lool lool ci mbir yi. Tudd na it ba tudd ci sëriñ si leen taswif. Loolu ab problème la boo xamante ne moom problème bu sérieux la, nga xam ne néew na ko ci lu tàbbi. Waaw, ndax dafa mel ne ab question la boo xamante ne bii li ñuy tontuloo wii leen tontuloo mbaa non, wii problème la, non problème la. Nga xam ne ki yeewu dëgg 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 mooy xam nu muy jaaree problème. Fan yii nii lii xew ci réseaux sociaux yi, maanaam ñi wax wii ak ñi wax non ñëpp préfet ñi am problème, te mënoo wax wii ak noonu. Léegi nag yeewu laaj la si, maanaam li ngay wax lii lan wax ngay wax, booy wax noonu wax ngay wax noonu, ndax lépp wii la wala lépp noonu, yëpp dañ ko war bàyyi xel. Kon ay mbir la yoo xamante ne bii man na dama daan wax yàgg yàgg ne saa suñ tàqalee Boroom xam-xam yi ak ñu amul xam-xam ñëppay faatu, ñëppay bokk faatoo. Du boroom xam-xam du amul xam-xam moo du faatu, day faatu, boroom xam-xam day faatu. Saa suñ tàqalee sëriñ bi ak taalibe bi, sëriñ dina am problème, taalibe dina am problème. Ñoom dañoo taxaw fee, sëriñ arrangé wu leen, taalibe arrangé wu leen. Te xam nañ li tere ñu lekk taalibe bi mooy ànd gi mu ànd ak sëriñ bi. Li tere gaa yi lekk taalibe bi mooy ànd gi taalibe bi ànd ak sëriñ bi. Léegi nag bis bu taalibe bi bàyyee sëriñ bi mbaa sëriñ bàyyi taalibe bi, ñoom ñaar ñëpp lañuy bokk lekk. Fu ñu jaar nag ba tàqal leen mooy dañuy créer faux sëriñ ak faux taalibe. Faux sëriñ la ñuy créer ak faux taalibe, ak naan kii ab taalibe du taalibe, faux taalibe la. Ñu créer faux ni sëriñ la du sëriñ. Sëriñ original yi duñ kenn wax ñoom dara. Démb daal wax dëgg Yàlla Oustaz tudd na ci ay points yu bëree bëree bëri yoo xamante ni man daal thème bi daal kawewaat na sama njort ay naka jekk nag man moom ay thèmam dama ñàkk yitteel ndax dafay mu fakkir ab jàngkat, mais ab mu fakkir la. Man mu fakkir dama ëppal solo jàngkat. Waaw, moom nag mu fakkir la. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di am kontaan lool ci waxtaan wi. Di wax nag ne am na ñaari mbokk yu fi waxoon dañoo bëgg a def mu daaxala. Def naa ki si mu ci gis mooy Ablaat Ka, kon yaakaar naa mën naa nekk si. Bu paree Mouhamadou Lo, bu paree Mourtala Sène.
Yi noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey remercie sant bu baax inspecteur ci thème bi nga xam ne doon na ko aborder. Waaye laata ñu koy sant itam di sant ñuy choisir thème bi. Question la boo xam ne suñ ko alliératé mën nañu wax ne l'islam défi bi mu amoon bi gën a rëy ci ay défeem mooy tashwih bi. Ndax soo xoolee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga allier teg sa tànk ci aaya wala sa loxo sa baaram ci aaya yi suñu borom di wax ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Loolu amul sax ku koy jéggale wala leneen. Gis ngeen la fa tegu, la ca tegu. Te pourtant ña ko doon def rôle bu garaaw lañ doon dox, lañ doon jouer. Ñi ñëwaat ba ci jamono yi Cheikhuna Cheikh al Khadim, bu la neexee sax mën nga wax ne liggéeyam bi yëpp ci delloowaat problème boobu, ndax islaax bi yëpp dafa ñëw fekk ñuy fowee li ñu gën a soxla, li nga xam ne moom mooy symbole diine. Aliyaratal ci aaya bi billaahi ñu ngi ko doon fowee, wa aayaatihi nag teg ci muy kaamil alquran. Kon ku aliyeer jàngat si gis nga maanaam xëy na nag loolu des ko xool, waaye ni mu valoriser alquran ñëw wan ne léppam alquran. Parce que lu tax muy jamono ji ñëwul daa xam ne alquran moom la jullit bi am ci loo xamante ni suñu demee ba ñàkk ko rek ñàkk nañ lépp. Te daa fekk nag ñi ko sëñ Moussa ko waxee ñi ko doon fowee jàpp ne alquran ki ko mokkal moom day aliyeer di tëb di fecce ka dal, ki ko mokkal moom maanaam loolu ban lan moo ko gën a ñaaw ci istihzaa in sax ta'bir. Léegi nag sëñ bi bi mu ñëwee toogul di wax comme ni ñuy def ñu ngi koy naqare déedéet, waaye nag daf bu soo bëggee def benn changement da ngay indi badil. Badil bi mooy lan? Du ma ne revaloriser, du ma wax loolu mukk, ndax alxuraan moom kenn ku ne xam na ne xiimam du ma sa wàññi, waaye nag jox tegaat na ko foo xam ne ñun ñëpp fi ñu teg alxuraan tey jàpp naa ne foofu lay delluwaat. Moo tax alxuraan amaat maanaam xiima bi ci ñun bokkul ak ña ko doon caaxaane, ña ko doon fowee. Kon ñu xam ne sëriñ bi ci boppam xamoon na ne bu ko bàyyi woon jàll rek, te nag maanaam pour defaraat tashwih boobu noonu prix bu ngante wala prix bu rëy demoon na ba ca gënoon a tuuti mooy bakkan. Kon tashwih diin ñi koy def dañuy viser symbole yi gën a màgg ci diine, ñu fexe bañ wàccee ko ci suuf. Boo ñëwee suñ jamono ji léegi nag loolu nag comme noonu la ko sëriñ bi réglé ba ci xam-xam bi gënoon a fonk, biñ gënoon fonk ñee sàgganee woon ko, ki ko am léegi dootuñu la jàppee borom ko, mais caaxaankat lañ lay jàppee. Sëriñ bi ñëw dàq daa tas daara ji, tegaat méthode boo xamante ni mooy valoriser waat xam-xam, parce que istihza bi dafa bari woon. Waaye boo xoolee ñan suñ jamono ji aussi mooy yi nit ñi di utiliser lu jar a bàyyi xel. Soo leen dee xool théâtre yeeg yooyu, am na yu bari ñu ci bari duñ ci bàyyi xel, mais masail fiqh yu xasaasa la ñuy Lu mel ni ziwaaj, lu mel ni al wirasa, maanaam miras, mawaris, masail yooyu, yow borom xam-xam bi sax da ngay dem ba am jafe-jafe ngir ni ko nit ñi di jouer wala ni ñu la koy laajee. Léegi loolu ñun duñ ci bàyyi xel, waaye loolu itam du toog nii rek moo koy nett, moo koy kii, waaye yan méthode lañu war a mën a def pour jaamaar la ñooñu, ndax ñoom ñi ngi réussir loolu, dem ba jaxase nit ñi, xamatuñ lu dagan ci sëy wala lu dagan ñaata jabar wala kan mooy fase idda, asiya yi nga xam ne yaani ci l'islam dafa am xasaasiya, ñu fawee ko, banaliser ko, mu banaliser, ñu bàyyi ko xel bu baax. Lépp loo xam ne bëgg nañ koo wàccee xiima bi lu mu rëy rëy, dañ koy banaliser. Soo xoolee fatawa, ñi jàng usul xam nañ ni mu mel, mais dañ ko caaxaane ci réew mi fii, di ko fawee ba ñun ñi ci bopp ñu jàpp ne fatwa moom ki koy def rek mooy ku jàng tuuti rek mën naa fatwa, mën naa def fatwa. Yooyu yëpp nag faaw nit ñi xoolaat nan lañ koy. Inspecteur wax na ci lu bare bare bare. Kon faaw ñu bàyyi xel yooyu, ndax ñun aussi dañuy participer ci yooyu. Parfois itam ñu gis lu mel ni julli ak valeur bi mu am ci l'islam, da ngay gis ku ko fawee ci ay affaires yu ndaw, ñun ñu jël di ko partage, teg ci lan di reetaan, nan xool leen waa ji day julli di nangam. Mais loolu ñu ngi banaliser as-salaa ak xiima bi mu am ci l'islam, ñun ñu participer ci ñi def loolu. Yooyu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbir yooyu yëpp nag lenn moo koy delloowaat, mooy fexe ba indiwaat xam-xam. Ñun itam ñu fexe jaamaarloo ñooñu, ndax vide moom tànk moo ngi ci terrain bi rek, ñoom dañ koy occupé. Te ñu ko inspecteur waxee, ñooñu dañoo am ay moyens yu baree bare. Noonu diine yi ñu ngi ci lu nekk la ñuy utiliser, ba ci sax miki yi suñuy doom yi nga xam ne léegi moom lañ leen di naxee, lu bari foofu lañ koy jaarale. Kon daal thème bi yaakaar naa tim bu ama am solo la, boo xam ne suñ doon taaliix ci mun nañ ci yaatal yu bari, parce que défi bi gën a ngande ci l'islam actuellement, xam ngeen kenn mënu koo arrêté, waaye nag faaw ñu saboté li nga xamante ni moom lañ am ci valeur yu ama am solo, ñu wàccee leen ko, banaliser ko. Gis ngeen ni ñu ko waxee woon, moomu góor jigéen yeeg yeneen moo yooyu, saa suñ koy wax rek ni ñu koy gën di baxee, lii gars yi di tuddee al aql la waa'i, mooy ni muy takraare ci aql bi rek, day mujj dem ba banaliser ko, ba jàpp ne dootul dara. Kon vraiment inspecteur, ni ngeen abordé sujet bi am na solo trop trop trop. Vraiment jëriñu nañ aussi lool lool lool, topp nañ leen fi ngeen commencé ba fi ngeen terminé, ndax solution yi ngeen teg itam yooyu am solo la. Fi ñuy tëjee rek mooy ñun parfois ñu participer aussi ci wàccee suñu xiima ci suñuy sëriñ, te ñaare lu ci bari duñ ci xam dara, te ñoom ñu ngi jouer rôle. Dafa am benn waaye bu ma doon nettali bu jege woon sëriñ Alxaaj Baara la woon, mu wax mu ne benn bés ci benn koor, maître Abdoulaye Wade dafa Alxaaj Baara ne ko rahimahullah, ne ko: Alxaaj Baara, weer wi, ministre de l'intérieur nee na weer wi feeñ na. Nee na fa saas Alxaaj Baara ne ko: Abdoulaye Wade, bu ma fontoo, ministre de l'intérieur luy yoonam ci weer wi? Coupé. Boobu la ko Abdoulaye Wade noppee wax loolu. Pourtant loolu ñun ñu bari yëguñ ko, mais ñu ngi jouer rôle boo xamante ni te bu ko bàyyi woon mën nañoo dem ñoom bay participer léegi ci naan ministre de l'intérieur, mënoon nañoo dem xalaat envisager ne ministre de l'intérieur léegi moo war a teg kuy fal weer ak yooyu. Pourtant rôle boobu lañu jouer. Kon ñu ngi def seeni daw, nañuy bañ di dugg ci faq yoo xamante ni dañuy am problème ñun bay dugal suñu bopp li ñu war a dugg. Kon yàlla na Yàlla sàmm suñuy kilifa yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa ñoo ngi jégglu, du rafet sax suñu jëwriñ mu fattish wax ba pare ñu ci yëkkati ay baat. Mawdu bi nag, macha Allah, ni ko indee li ñu soxla woon ci jaamia bi, muy niveau bi, gis nañ ne feeñ bu baax a baax. Muy mawdu boo xam ne nii tamit baat yi runge na lool, waaye mu fattish si fannam fexe na ba mu baat bu ne nam ko war a génne mu génne ko. Man dafa am lu ma doon xaar tuuti ci mawdu bi, parce que fi Sénégal toll actuellement nii ci mawdu bi, yaakaar naa ne moo tax ñu ixtiyaar mawdu bi, mooy li nga xam ne nii peut-être soo koy waxtaane sax jarul di gëstu, mais dañ koo dund ci réew mi, mun a fàng ñëpp di ko gis. Yooyu bi ngay tudd ci asbaab yi da ciy feeñ, waaye dafa am ñaar yoo xam ne moom il faut ñu bàyyi xel, parce que tashwih bi li ko gën a indi pour le moment da ciy bokk mooy politique bi, ndax li ñëpp gis li xew fan yi, gis nañ ne sax Yu bëri ci la tàmbalee di feeñ depuis 2011 su ma jumul, li ma mën a fàttaliku ba suñu jëmmi tey da ngay gis loolu. Ñooñu tamit am si ñoo xam ne dañuy am seeni baat, parce que problème bi mooy mu fàtte suñu baal ni gis nga ñi nga xam ne dañuy tashwih, bu ñuy attaqué nitu diine yi ak l'islam, du ñu am lu ñuy rus, dañuy attaqué normal, génn seeni baat ak baat bu ñu mën a jëfandikoo dañ koy jëfandikoo. Mais mën naa am nitu diine gi tamit duñ ko tudde, xaw ma nu ma koy tudde, buy radd day sóoraale lu bëri di ràbbu rafetaay bi ak yu mel noonu. Mais am na ci loo xam ne tamit des fois mat na bàyyi xel bu baax. Tey ñi ñu tudde ay activistes, yéen a ma leen gën a xam, ñoom ñépp fu amu ci ñu ci bëri. Tey xoolal tey réseaux sociaux yi, li ñuy yekk kilifa diine yi muy ci côté bu ne, kenn xamul nu mu toll. Loolu moom yaakaar naa ne bërki démboo njaay rek gis nañ benn attaque bu doy waar ci sëñ Bas ci aaya bu mu doon wax rek ila axirihi. Yaakaar naa ne sax mu fattis maa ngi lay tooñ ne la buñ la déggee daan ne mokkuloo Alxuraan, ndax laal na ba si yàgg ne ila axirihi. Kon foofu problème la boo xam ne nii problème bu mag la. Ba pare li ci gën a doy waar, ñooñu jeexulul dara. Man sax damay wax ndax ñi ñuy tudde tey ñooñu di des tashwih, parce que defe wuñ ko ci biir réew mi, ci bitim réew lañ ko def, ndax ña ngay liggéey te malgré jeexulul dara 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 dara, li nekk seen gannaaw ñan la? Te tamit wa tadmir dawlul ulama, ndax ulama yi daw yan waroon a def dëgg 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 ña ngi koy def. Ndax man damay wax ne maanaam waxambaane bu ko bukki yabee ca doxin wala. Kon kooku dafa doon benn masuliya mustaraka boo xam ne nii ku si nekk war nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Fi ñuy jeexalee, dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee docteur Mouhamed Abou Moussa ci ulamaaw Azhar, ku jàmbaare la, xale, xam naa bu ñu koy topp day def ay duruus yu am solo. Day wax ne law sakatal jaahiluuna lastaraaxa annaas, walakinnahum yusirruuna ala an yatakallamu wa yusirruuna ala an yakuna kalaamuhum fi diinillah. Xam nga foofu mooy problème bi, parce que tey ñun suñuy ulama ñi ngi jàpp na ay ulama ñoo nekk ci télé bi di wax feru ji sax, mais tey ñoo dominé. Ñi ngi jàpp ay suyux tamit doo comprendre, parce que baat yooyu ni nga koy firee ci académie, ndax noonu la demee tamit suñu réew mi. Bu ko defee foofu tamit war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xañ na ñu ngi jéggulu ci guddi gi, ci guddal gi, waaye jàpp naa ne mbir mi mawdu bi war nañ koo gën a mën a wàcce bu baax a baax. Ñooñu tamit di ko def, naka lan war a mën a jàmmaarloo ñoom ban jóge ci loolu. Foofu tamit xam naa ne problème la bu mag a mag, parce que mën naa am sëriñ si yëgul leen, mais ñun donga yi la jafe-jafe bi ne. Des fois nga dégg koo xam ne day wax loo xam ne da ngay tëj sa gémmiñ di ko jëmale xalifa bi, di ko jëmale leen, te yooyu tamit boo xoolee doy na waar. Kon fi ñuy tëjee rek, ñu xam ne mbir mi masuuliya mustaraka la, ku nekk na ci defaraat sa toogaay. Ñu ngi jéggulu bu baax, mu fàttali di la félicité ci Maodo bi. Dama leen ma ne bii bi moom teel naa dugg bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.